Àdduna wërngal këpp ñëw ak yéen ci lu spécial, ndax coronavirus ñu koy wax alias Covid 19 fatt àddina bi, sonal àddina bi. Kenn nelawatul heure bi la neex, kenn tëddeetul heure bi la neex, kenn génnatul heure bi la neex, kenn lekkatul li la neex, kenn melatul ni la neex ndax coronavirus. Te nag du mbirum Afrique ak Amérique ak lépp, àddina bi daal la dajale, ku ne mu lay tegi coono. Boo ragalul feebar bi, ragal ko yor feebar bi indil la. Boo ragalul yooyu, ragal ak ñàkk ci mbir yi, lu ne daal mën na koo indi. Coronavirus nag fatt na àddina bi, tax na gëj nañ julli jumaa. Coronavirus tax na xew amatul, mariage amatul, ngénte amatul, anniversaire léegi statut la ko nit ñi def pare ci yépp ngir coronavirus di xeex ak koo xam ne ko dañuy gis te duñ ko gis, te fu ne lay jóge di ñëw. Ah, coronavirus nag fatt na àddina bi, lu bari lu doon am daal, màggal yeeg cant yeeg yépp annulé nañ ko. Léegi nag ma nekk ak koo xam ne que moom dane président Macky Sall fii nga jote jikkoom, ndax bu bëggee annulé événement bii moom di nga jot jikkoom.
Waaw, waaw.
Muy Marie Ndiago.
De wax Macky Sall.
Marie Ndiago daal mere na président Macky Sall ndax nee na ngalax bi moom du bokk ci mbir yi.
Waaw. Loolu moom dañu ko wax. Ngalax moom dafa am si nii wala dafa am si nele. Macky Sall tey nag dinga jot suma jikko foofu.
Ah.
Waaw.
Macky Sall kilifa la de. Président Macky Sall.
Mi ne.
Nekk couvre-feu la nekk jàpp bàcc bay bëgg a dee kii.
Loolu. Waxuñu loolu. Ngalax dafa am. Maye kay moo dul am.
Lan moo dul am?
Kenn du may julit bi.
maye Dama da nga
Ndax def nañu bière mu naan ko. Ñu def lu nekk mu naan ko. Bii moom ku ko naan de nga am coronavirus.
Ah bon?
Julit bu naan nga coronavirus, loolu le wax.
Non, kon kay dañ leen di bàyyi seen ngalax nag. Wala ñu bàyyi la ak sa ngalax.
Bàyyi leen ñu suñu ngalax. Macky Sall bi yëpp nga xam moom ngalax moom dafa am.
Léegi yow sa mbokk yi buñ ko naanee nag ñoom dañu duñ ko am.
Duñu ko am. Coronavirus bu mu commencé ba léegi gisuloo mu jàpp njaago. Olof rek lay jàppa. Waaw.
Ah, olof rek la jàpp.
Du jàpp njaago de. Waaw. Ren moom maye amul de. Ku nekk nga togg sa kër.
Mais bu ku jënd na?
Amul jënd, amul may. Jeex na. Waaw, Macky Sall nag fii nga jot suma jikko.
Mais léegi tamit kon Macky Sall bu ngeen dajaloo seen kër itam mu fekk leen fa.
Mi ne.
Waaw.
Bu ko nekk mu dem gendarmerie kër.
Marie Ndiago, nga ne ku ko naan day am coronavirus.
Ku naan ko di nga am coronavirus. Waaw. Loolu moom man moo ko wax.
Mais kon yóbbu quarantaine moom mën na ko naan.
Ku nekk boobu.
Waaw.
Waaw, ma quarantaine foofu. Du naan ngalax de.
Borom quarantaine du ko naan.
Du naan ngalax bu. Waaw. Ngalax kay du naan.
Waaw, léegi boo tuddee Baye Mass, bàyyi ba ngalax ñëw nga tudd Vincent nag.
Mi ne, yëpp du naan. Xanaa du dégg ak amul may. Bu la nekk nag nga dem ba gendarmerie, kër Samba Diallo. Nga woo colonel Konaté sax du me tax me ragal wax.
Mais mais yow kon kii dafa bëgg a yokk kay.
man du me sal Du me sal benn doomu, du me mbay peeku. Maa ko wax Tektal TV fii. Du me ragal si foofu.
Ah.
Macky Sall.
Doo daw.
Waaw.
Ah, doy na waar de. Marie Ndiago daal, léegi lenn mooy problème bi nag. Léegi yow ñi ngi xeex coronavirus nga ne danga ko yokk, ku lekk ngalax am ko. Léegi boobaa ba du la jël si gendarmerie jël si la benn
Mi ne, demeli kër Samba Diallo. Nga indi colonel Konaté wala baax nga xool.
Ah,
du me ragal foofu.
Ah, kon ngalax jaral na la lii lépp.
Jari na ko. Bii moom kenn du ko bàyyi, di lay def ngalax ba xool Macky Sall lu mu def.
Événement yi fi gën a mag yëpp benn amul, ngalax bi nga ne dina fi amee.
Église tëj na, jàkka tëj na, ngalax moom de ñu def ko. Waaw, Macky Sall bi yabu nga xamu si boobu.
Ngalax lu koy defar?
Gerte ak buy.
Gerte ak buy ak cere.
Cere.
Waaw, yooyu la Macky Sall di yokk mu seer rek.
Mi ne, bu ko yokk sax dinañ ko am. Ngalax moom, dégg loolu ma wax de, benn jullit du naan. Ren kenn du naan ko foofu.
Yow amoo xaritu jullit?
Déedéet.
Man sa xarit laa woon de.
Du tee de, ba ngalax paase nga nekk si mu xarit.
Ah, bu ngalax paase rek ñu soog a kii.
Waaw, ku bugg xarit moom, demeli fële. Waaw, ndax gis na yu bëri mu ngi may woo pour ngalax. Colonel Konaté def may woo pour ngalax. Ba mu ngi may woo pour ngalax. Yëpp mu woo ko man
Garaaw, Barthélémy Dias sama xarit la te jël na cent nangam million joxe ci corona bi. Kooku boo demee dina la jox ngalax moom, Barthélémy Dias.
Mi ne.
Waaw.
Yëpp wax nañ ko ci église bi, bu leen may benn jullit. Église yëpp wax na. Waaw.
Dialogue islamo.
Mi ne dialogue islamo-chrétien, wante ren bokkul de.
Ren bokku ci.
Yëpp lee ñu àcc. Àdduna yëpp baax na.
Baax na. Tabaski gi boo ngalax yi rombee rek tabaski gi ñëw de, foofu la problème.
Tabaski bu jot.
Waaw.
Butitu mbaka rek ngeen jox njaago yi. Mbaka butiti rek, yàppa bu bon bi ngeen ñu jox. Moo tax ren coronavirus daal baax na si dëkk fii. Ndax tax na léegi ku nekk sa
Waaye ni nga yéene nit ñi ñu am corona ni yow boo ko bu la yóbboo quarantaine noo koy dundee?
Yéene wu ko kenn de.
Waaw, boobaa doo tal
Waaye daal ku nekk nga jàpp sa bos.
Covid 19.
Waaw.
Covid 19.
Bii ko bi weñ la. Weñ.
Covid 20 ah.
Ko bi weñ la de, ndax mu ngi ree rek. Wante du mu sere njaago. Waaw.
Kon daal Mari Ndiago fi jaaroon nee na ren déclaration bi mu def moom mooy benn jullit du am ngalax.
Waaw.
Ñun nag wax dëgg Yàlla li ñu wax mooy li ñuy dund rek daf ñu doy sëkk. Ku nu bëgg a yokkal suñ kaa yi moom dañ lay xool nun la éliminer yóbbu la quarantaine.
Toog leen seen kër.
Teg la foofu ay coono quoi. Parce que corona bi fatt nañu defatul est-ce que ñi ngi bëgg a def loo xam ne kenn dootul génn. Loolaa bu amee boobaa ngalax bi du leen gën a arrangé.
Oui, boobu léegi ni baax, wante bu defee loolu ñun fu ñu jël lu ñu lekka, lu ñu lekka fu ñu ko jël? Man ma demee gën ma dem fóotu fóotu moom demee fóotu.
Da ngay fóot.
Ba gendarmerie ñëw.
Yow est-ce que du ma la sori sax kuy fóot moom ah dugg fu ne.
Fu ne la dugga, wante du jàpp njaago de, coronavirus.
Ah,
olof lee jàpp, tukulóoru, séeréer yi musi jàpp njaago foofu.
Njaago lu nekk ci der bi moom.
Ndax kaane kaju bu ñu naan moo tax coronavirus du jàpp njaago yi.
Kon daal Mari Ndiago nee na coronavirus bi fatt na ñëpp, mais ñoom ngalax day am. Ngalax.
Day am de.
Day am.
Am moom bi yaboo ngeen def loo see bopp, ngalax day am, mu neex si fii mu nakar day am, waaw.
Dégg ngeen ko, nee na Ngalax.
Jeex na.
Kon daal mbir mu doy waar la. Ñun nag ba tax li tax mënuma nekk di ree bu baax, jamono ji ñu nekk dafa xaw a sensible, metti, nit ñi nekk ci ay jafe-jafe, ñu bëri dund ñu li leen neex. Boobaa moo tax damay bàyyi njaago bi rek mu déconné façon yooyu quoi, muy Mari Ndiago. Ñun daal li ñu ñaan Yàlla, képp ku ne nga am jàmm ba tala maye ngalax wala dem ñaani ngalax, wala tamit képp ku bokk ak chrétien yi terrain booy nu fubale bis ba war na laa jox ngalax, tabaski war nga koo jox yàpp, lépp rafet, kenn ku ne fréquenté sa kër morom. Njaago bi nag bañ, yow dong yoroo fi ngalax ñeneen ñi.
Jeex na, ku nekk ne dem sa kër, yëpp wax na église bi jeex na. May amul.
Kon Tektal TV.
Fii la xew.
Tektal TV.
Tektal TV.
Da ngay abonné Tektal TV.
Nga toju Sénégal rek.
Tektal TV Sénégal, bës abonné furus fi, bës cloche bi, émission bu ñëw nga am ko. Bitim réew nuyu nañ gars yi yëpp de, ñoom Ousseynou Ly, Mami d'enfant Mariama, Mami Mariama d'enfant, Dieynaba Diabaté, Sayer Fall, gars yi fi nekk ñi ngi wéet, Penda Fall, Gora Tall, Khadissa Kebe, Saf Mara fële ca États-Unis, ak tamit ñëpp daal ñi nga xam ne que ñu ngi béggee Tektal TV, Tektal TV Sénégal, page Facebook bi Tektal TV l'officiel. Jaajëfal nañ ñoom sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ñoom Khadim Jinne, Cheikh Bara Ndiaye, sëñ Ablaye Diop Xaas, ñëpp daal Tektal TV daal lañ wax.
Moo ko yor de.
Tektal TV moo Tektal TV, Tektal TV Sénégal, ngeen abonné.
Moo toju Sénégal.
Koñ Mari Ndiago dina fi saf saf.
Dina fi saf saf.
Dina fi saf saf.
Ndeysaan.
Jaajëf waay.
Waaw.
Corona.
Burisu.
Jaajëf.
Corona burisu ku du jàpp njaago, olof rek lay jàpp. Waaw, te gis nga ren ngalax bi ku nekk toogal sa kër, bu leen ñëw de. Macky Sall mu ne ku nekk ne toogu këram, jullit bu ñëw boo naan suñu ngalax di nga am coronavirus. Man ma ko wax, bu leen nekk sax ngeen dem gendarmerie si ñoom Colonel Konaté foofu, mais wax kenn du naan ngalax, ku naan rek di nga am coronavirus.
Mais médecin Sénégal yi dañ koy faj.
Mënuñu ko de, kane kaju moo koy faj, kane kaju.